Ndamam la jóge woon fekk ci Bamba fa mu ne woon, jébbal ko moom lam yore woon, moom sunu maam Cheikh Abdou Dia.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julit yi, bokki taalibe yi, amaan nañ mbégte toog ci jataayub sant Yàlla, di jataayub fàttaliku, waaye di jataayub nafaraat jikko ju baax. Jataay bañ lañ toog, ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Abdou Dia Doyoly, ma nga xam ne moo bokkoon ak soxna Faati Dia, taawub Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, soxna Dia Touré. Bis bi nga xam ne ci la njaboot gi àndandoo nag di ko ci fàttaliku ak di ko ci sant.
Woo nañ suñuy doom, woo nañ suñuy rak, woo suñuy jarbaat, woo taaliba yëpp. Dama daa wax rek, kuy ñëw Doyoly rek da nga mel ne kuy waaj jëm Touba, ndax ku Sëñ Tuubaa defar la ba mu defaru di defare. Kon kuy ñëw ci moom boo da ngay defar wàcc andee set set sell ak sellal ak yéene ak positif bu ko yàgg nga jaruñ ci. Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla ñu ko fekk jàmm te Sëñ Tuubaa ak Seex bi waman ñu dem ak jàmm.
Yi nga xam ne moom la ñuy waajale màggalu Daaru Salaam Doyoly di conférence bi ren, mu war a doon la 3 janvier incha Allah, di dëppook altine. Nga xam ne moo màggalu Doyoly gi 5 fan la ñuy rawantee. Ñu di ko defee fii ci Touba, ci kër Sëñ Abdou Dia Mbacke Doyoly gi jàkkaarloog jumaa ji.
Ñam daa soññi ak nam daa soññee, muy ñim bokkal Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly gépp. Sëriñ bi nee na bis bi ñëw na, nañ waaj nu raw nan daa waaje. Sëriñ bi it mi ngi soññi mboolem ñi mu bokkal Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimul Mustafa, rawat na ñim bokkal Mam Balla ñëpp, rawat na ñim bokkal Mam Maaram ñëpp, rawat na mboolem seexi Sëriñ Touba yi nga xam ne Sëriñ Abdou Mbacke, Sëriñ Abdou Dia Doyoly mii dafa bokk nag ñoom nekk ca wanagu Sëriñ Touba ba doon sàkku ngërëmul Sëriñ Touba ba Yàlla jox leen ko. Kon sëriñ bi nee na bis boobu seen bisa, mi ngi leen ci soññi ci fàttaliku seen wéttal wa, seen mbokk ma Sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly. Mi ngi ci soññi ñëpp, bàyyiwut kenn, di soññi taalibe yu baax nu raw nan daa jóge nan ni jóge ndax.
Woote boobu nag mi ngi ciy jiital jàngalekat jàngkat alxuraan yi, ndax ñoom bis bi ñoom lañ ciy jiital, ñoom lañ koy ubbee, ndax Sëriñ Abdou Dia, Sëñ Touba da ko doon liggéeyloo ci alxuraan. Kon bis bi seen bisa, ñoo ko bokk ak ñoom, wala sax ñoom ñu ëpp lañ ci. Di ci teg duruskati xasida yi ak mbooleem ñi yëkkati xasida, bàyyiwuñ kenn, sëriñ bàyyiwul fenn. Ku seetaan woote bi wala nga déggoo, nga xam ne mooy kaddu, mooy ndaw lim yónni woon ci yow ngir mu yëgal la ko. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, tàmbalee ko ci président de la République Macky Sall ak mbooleem gouvernement bi koy jàppale. Mëni sa tudd ay tur, waaye nag buñ ko tuddee, tudd nañ mbooleem njaboot gi nekk ci biiram. Di ci teg président Assemblée nationale, di teg si woote boobu ci loxol ñi nga xamante ak njaboot lañ, njabootu boppam la ñu di Cheikh Abdou Mbacké ak Serigne Cheikh Mbacké député. Ñu teg ko ci loxol président Assemblée nationale. Sëñ bi mi ngi koy yëgal bis bi, di ko jaarale ci ñoom. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal Aminata Mbengue Ndiaye, di teg woote boobu ci loxol Sëriñ Modou Mbacké Bara Dolly, nga xam ci ak njaboot la bokk ak mbooleem ñi mu yilif ci conseil collectivité territorial. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal mbooleem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal région bi, tàmbalee ci gouverneur, tàmbalee ko ci préfet bu Mbacké, tàmbalee ko sous préfet bi nga xamante ni mooy bu Kayel te mu yilif Daaru Salaam Doyoly. Sëriñ bi mi ngi ko ci yëgal, di ko sant bu baax ci taxawaay yi weesu, di ko séntu ci taxawaay yi ñuy jëmal. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal ki nga xamante ni mooy sous préfet bu Ndam, di ko yëgal maire bu Njuumaan di Sëriñ Fallou Dia, nga xamante ni Doyoly ci kilifteefam la nekk. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal maire bu Mbacké di Abdou Mbacké Ndaw. Sëriñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn.
Bis baa ngi noonu nag, conférence bi la 3 janvier lay doon incha Allahu rabbi, di amee fii ci buntu kër bi, ñu duppee ko Serigne Afé Ñang. Ñu di ko yëgal mbooleem koo xam ne sa maam takkoon na laxasaay fekki Serigne Touba gànnaar, wala mu dem ci yéen Jolof, wala sa maam nekkoon Daaru Salaam, wala mu jaare woon Touba wala Mbàkke Kajoor, wala sa maam nekkoon Jaareem, kum ci man di doon, mu wóor na la sa maam yor Serigne Touba ko ko jox. Ñu ngi lay woo ci bis bi nga xamante ne bii la fa nekk Serigne Touba rek moo ko fa def. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.